Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Dal leen ak jàmm ci Setsima TV. Wéy di abonné tey like, ñu leen di indi l'information yaataxayel. Ñu dikk ak ci li gën a fees ci internet bi. Ab marabu bu nekkoon foofee nga xamante ne moo di ca diwaanu Mbaaw Mbaaw la nekkoon nag, di nappe doomi jàmbur ba yaay ja ñëwoon di ko seet si nag, coow la daal di mujjee ca la nga xamante ne moo di ca loxol gendarmerie. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool. Ñu ñëwaat ak yéen ci li gën a fees ci internet bi, ñëw également ci kookee nga xamante ne moo di Ouzin Keita. Ouzin Keita, gannaaw coowal góor jigéen li nga xamante ni lëmbe na réewum Sénégal, moom Ouzin Keita, gannaaw ba ñu ko jàppee nag foofee nga xamante ni moo di ci Almadi, moom ak ay moromam ya nga xamante ni ñoo fa dajaloo woon di def boobu le ñaaw teef, niki tey la am loolee nga xamante ni moo di retouru parquet. Moom moomee nga xam ne daal moo di Ouzin Keita, mënees nañoo jàpp guddi yi ñu toll delluwaat na ca la nga xamante ni moo di ca loxol yoon, gannaaw coow li góor jigéen li nga xam ne lëmbe na réewum Sénégal lool. Retouru parquet ba mu am bett na Sénégalais yu bëree bëri, ndax moom moomee nga xamante ni moo di Ouzin Keita, kenn mësul xalaat ne dina bokk ci coowal góor jigéen li nga xamante ni guddi yi ñu toll Sénégalais yëpp la naqari, waaye ku nekk yaa ngay toog di xaar tur bu la war a mën a bett. Ba tax na moom Ouzin actuellement daal delluwaat na ca la nga xamante ni moo di ca Rëbës, gannaaw ba mu jàkkaarloog la nga xamante ni moo di procureur ba. Moom Ouzin Keita nekk jëmm joo xam ne ràññeeku na lool fi ci réewum Sénégal, nekk ab influenceur bien aimé nag, di def loolee nga xamante ni moo di wàllum taasu. Moom Ouzin Keita actuellement mu nga ca loxol yoon daal. Enquête baa ngay wëyee di lëmbe réewum Sénégal ci coowal borom ñaari tur yi nga xamante ni ko jot jottali nga ko sa borom, ndax information yaa ngay wëy ca ña nga xamante ni ñu nga cay wax, waaye képp ku ci takk baa nga laale ca daal di nga laal li nga xamante ni moom moo di ab kaso. Mu nekk mbir mi nga xam ne daal doy na waar lool guddi yi ñu toll. Dikkaat ak yéen ci li gën a yëngal internet bi ci retouru Mame Ndiaye Savon, gannaaw loolee nga xamante ni moo di coow ak rumeur yi fi jaar, ñuy xam le ni moom Mame Ndiaye Savon dafa amee li nga xamante ni moo di dépression. Moom Mame Ndiaye nag ko doon dundu situation yu méttee métti ni ki démb live ba nga xamante ni taaloon na ko, ànd ci ak ki nga xamante ni moo di doomam joojee nga xamante ni moo di Fatou Diaw. Moom maam mu ngay insister ci le fait que nit yi ak internet bi ñoo ko jàpp di wax, bàyyi mbokkam daal di koy jël yóbbu ko foofee nga xamante ni moo di ca raffinerie bu Mbaaw. Ba mu fay yeggee nag, pikiir ya nga xamante ni moom la ñu ko daal di jox, ba ñu ko pikiiree nag moo daal di tax bët ya ànd ak la nga xamante ni moo di tànk bi daal di neew yi, sonal ko lool. Waaye itam ñibbisi waat na ci ak njabootam, moom ak papaam ji nga xamante ni moom lay nekkal tay bu situation bi tolloo fi ak doomam yooyee nga xamante ni ñoo nekkoon ca boobule appartement. Moom Mame Ndiaye daal gisoon nañ ko ci live boobu. Tey ci suba ba ñu xëyee, ñu gis ko nag mu daal di changer sañse, daal di ñëw toog di def li nga xamante ni moo di ab ambiance, di xam leen di da doon def showbiz ngir daal di jaay la nga xamante ni moom moo di ay bagage yi koritem. Sénégalais yu baree bari nee nañ dafay camoufler, dafay wax ni loolu la, waaye du loolu, ndax ku xool kar kanamu Mame Ndiaye Savon xam nga ni am na lu ca manqué, waaye ku ko xool xam ne dund na lu méttee méttee. Gannaaw ba muy woo ka nga xamante ni moo di fu naan ko kay jottali ma bagage yi, ndax itam da baax moo daan taxaw foofu di ma jottali yooyu le bagage. Mu mel ni dem ga nga xamante ni moom la da baax dem ca kaso boobu ak la ñu koy toppee, moom Mame Ndiaye daf ko affecté loolu, daal di yegg ci biir xolam, ndax da baax dafa bokkoon ci ak njabootam ga nga xamante ni fu mu mës a gestu daf koy gis, waaye ñu yàggoon a ànd ànd bu sincère boo xamante ni da baax dafa bokkoon ci fameem ba noppi tam nekk ab xaritam. Tax na loolu Sénégalais yu baree bari daal ni sax mën na ko affecté ba yóbbee ko li nga xamante ni moo di ab dépression. Maam daal ñëwaat na ca na mu ko bëggee, waaye ñëwaat na ca na mu ko neexee, wa ngay rëkk ay live am di jaay matériel yi nga xamante ni jëndoon na ko. Sénégalais yi nag seen xel dalul bu baax a baax ca la nga xamante ni moo di wér gu yaramam, waaye moom maam mu ngay assuré Sénégalais yu baree bari naan mu ngi ci jàmm ak salaam. Ñu demaat ak yéen ci coowal showbiz li nga xamante ni yëngal na gem bi bu baax a baax. Kookee nga xamante ni nag moo di Mia Guissé, gannaaw anytime ba nga xamante ni woote woon na ko ci san weekend bee ñu génn, Sénégalais yu baree bari jàppoon ni moom Mia Guissé mënees nañoo jàpp ni dafa doon def la nga xamante ni moo di ab anytime ngir am loolee nga xam ni moo di jëkkër. Waaye itam am na ñoo xam ne jàpp nañ ni showbiz, ndax moom moomee nga xamante ni moo di Mia Guissé gisuñu benn yoon fu ñu demee ci jàkka, gisuñu benn yoon fu ay paar taxawee, waaye fa boobu le sëy ca boobu le bis sax gis nañ ñi nga xam ne ay influenceur sénégalais bien aimé lañ daal di ràññeeku lool ci TikTok bi. Gis nañ leen ñu daal di teew ci yooyu la vidéo. Moo war a mën a wone ni loolee nga xamante ne nag moom la Mia di waajal dafa nekk loo xam ne lu luur la, lu nganda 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 lay waajal sénégalais ci clip bu rëy boobee nga xamante ni moom lay waajal di ko tourner. Mia Guissé, sénégalais yu bare nga ko doon souhaiter heureux ménage, waaye ñu baree bare ñu ngi koy tooñ naan ko sa diggante ak No Face nekkul loo xamante ni dafa war a xëy xëy rek daal di jeex. Moom Mia, gannaaw loolee nga xamante ni nag moo di anytime ba mu rëkk, sénégalais yi nag gis nañ ko mu sañse boole ci ab battre bu yaatu ca loolee nga xam ne moo di boobule anytime. Bu weesoo loolu, kenn gisaatul leneen lu fesal boobule sëy. Photo yi rafet nañ, sañse yi rafet na, waaye tam.
Lu fesal ni moom moomee nga xamante ni moo di Mia Guissé dafa dugg ca loolee nga xamante ni moo di ab sëy, bokk na ci lay dem ca jàkka ja te kenn gisu ko, kenn déggu ko, kenn itam xemmeetul fenn yoon fu ñu gisee loolee nga xamante ni moo di ay pa daal di jóge ca jàkka daal di maye ko ke nga xamante ni moo di Mia Guissé. Fête bi nga xamante ni moo di 8 mars nekk journée de la femme, sénégalais yu baree bari ak itam jigéen ñu baree bari bokkoon ci ñi nga xam ne dañ leen doon sargal, di leen tudd ci leadership yi nga xamante ni dañuy wàcc, waaye itam di yëgal Sénégal ci niveau kawe kawe, rawatina ñi nga xam ne ay femmes battantes lañ nangul loola. Jigéen ñi nga xamante ni nag ñoo nekk foofee ca diwaanu Ziguinchor, nekk ay handicapé nag, organisé woon nañ niki démb seen bés bu rëy a rëy. Ka fa teew nekk kookee nga xamante ni moo di Absa Faye, nekk soxna ci ki nga xamante ni moo di son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Madame Faye demoon foofee nga xamante ni nag moo di sa Ziguinchor ngir soutenir les femmes, jigéen ñu brave ñi nga xamante ni dañuy liggéey di yow fajar ànd ak seen handicap di ko doxaale. Moom moomee nga xamante ni moo di Absa Faye nag daal di fay yëggoon ànd ak ñoom ci fête bi, fête ko ak ñoom. Image ak photo yi nga xamante ni mu ngi doon circuler ci réseau yi, ñëpp daal di cee kontaan lool gannaaw gis ba ñu gis ko kee nga xamante ni moo di Absa Faye mu dem soutenir ñooñee nga xamante ni ay fa handicapé lañ, waaye ay femmes yu brave ba noppi itam nangoo liggéey lool. Beneen facette bu bees tàq la sénégalais yi daal di gis ci kookee nga xamante ni moo di Marème Nar, nekk ab supporteru Prince, daal di ràññeek lool ci réseau yi. Moom moomee nga xamante ni jotoon na fi am ay problème ba ñu daal di koy garde à vue woon ci ay jamono yee ñu génn, mu yàggoon lool ci kaso bi. Gannaaw ba mu génnee nag ak léegi dafa changé. Looloo nekk li nga xamante ni moom Marème Nar daal dina koy déclaré. Xam leen ni xam kanam gu bees tàq la sénégalais yi di gis ci moom, kanam gu bees ga nga xamante ni moom la ñëpp bëggoon a gis ci moom, waaye tam moom la ko sénégalais yëpp di ko souhaité. Mu nekk jëmm joo xamante ni ku ko gis nawloo ko, waaye ku ko gis daal di koy jox respect ginnaaw bëgg ga mu bëgg Prince, waaye ginnaaw ga ànd ba muy ànd ak kookee nga xamante ni moo di Prince. Sénégalais yu baree bari ñu ngi naan moom Marème Nar, gannaaw ba mu génnee ci kaso bi ak léegi, di ci gën a neex mooy dafa changé ba noppi tam wéy di doxal la nga xamante ni moo di yoon. Kenn déggu ko ci dara, waaye tam kenn gisu ko ci dara ci loolee nga xamante ni moo di milieu bi. Ñu baree bari ci sénégalais yi ñu ngi naan milieu bi amul mucc, ba tax na képp koo xamante ni Yàlla suturaal na la ba nga woon ko ginnaaw, da ngay sant Yàlla bu baax a baax, ndax itam say waajur santaale ca Yàlla, ndax milieu bi ku ci nekk doo jug ci tànki dem ca foofee nga xamante ni moo di ca kaso ba. Ba tax na moom moomee nga xamante ni moo di Marème Nar, supporter international Prince, waaye nekk ab influenceur sénégalais bu mag a mag, daal di siiw, ñëpp di ko bàyyi xel, changé na bu baax a baax gannaaw interview ba nga xamante ni doon na ko séq ak suñuy naataango. Gannaaw convocation ba nga xamante ni kookee nga xamante ni moo di Omar Diagne ak kookee nga xamante ni mooy wuyoo ci turu maître Moussa, ñoom ñaar ña nga xamante ni dañoo wuyu ji woon ni ki tey kookee nga xamante ni moo di procureur, moom moomee nga xamante ni moo di Cheikh Omar Diagne, actuellement ñu ngi ko mettre garde à vue ginnaaw propos yi nga xamante ni yëkkati woon na ko jagleel ko ka nga xamante ni moo di premier ministre bi. Ba tax na moom ak ki nga xamante ni moom moo di maître Moussa Diop, actuellement moom maître Moussa Diop nag mënees nañoo jàpp ni bàyyi nañ ko mu daal di delluwaat ci ak njabootam. Kañu garde à vue kay mooy kookee nga xamante ni moo di Cheikh Omar Diagne, actuellement mu nga ca loxol yoon. Tey mooy nekk première guddi ba nga xamante ni fanaan na ko ci kaso bi gannaaw propos yi nga xamante ni yëkkati na ko jagleel ko ka nga xamante ni moo di premier ministre bi. Ndax moom moom nga xamante ni moo di Omar Diagne, mënees nañoo def ab jàngat ca jamono yële ñu génn, mësoon na nekk ca la nga xamante ni moo di kaso ba, moom ak Diomaye mi nga xamante ni mooy président de la République du Sénégal. Ñoom ñaar ñoo bokkoon benn cellule, daan waxtaan lu yaatoo yaatu ci projet réew mi. Tey kaddu ya nga xam ne yëkkati na ko jagleel ko ka nga xamante ni moo di premier ministre bi, tax na moom moomee nga xamante ni moo di Omar Diagne, guddi yi ñu toll mu nga ca la nga xamante ni moo di ca kaso ba fa lay faa naan ni ki tey jii daal moo nekk première guddi gi nga xamante ni garde à vue nañ ko ginnaaw coow loolu fi jaar. Foofu la ñuy ndar keppee li gën a fës ci internet bi. Di leen ñaan ngeen wëy di abonné tey like fii ci Setsima TV, ñu leen di indi l'information à temps réel.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.